Que député à l'Assemblée nationale. Ñu teewlu kàddu Ousmane Sonko.
Ñu may ñu teew fii di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo organiser ndaje bi, nga xam ne ci 3 fan daanaka àjjuma ba léegi ñu ngi lëlu fii di waxtaan ñoom ci li jëm ci Assemblée nationale bi. Mooy suñu député yu bees yi nga xam ne ci coobare Yàlla mu jaarale ko ci wotu sénégalais, jox nañ ñu ci 130 sur 165, muy la am solo. Ñuy dellu di gërëm askanu Sénégal, waaye dinaa ci dellu siwaat ndax dama doon xaar ba Conseil constitutionnel génne résultat yi, ma doog a def point de presse pour jaajëfal réew mi, waaye surtout waxtaan ak ñoom ci li ñuy dëgmal ak fi ñu jëm. Waaye jàppoon nañ ni balaa sax ñuy dugg ci élection yi laa ne ay bu ñu duggee ci élection yi, balaa sax résultat yi di génn, la ñu jot a xayma ci li ñu war a am ci député, il faut ñu yóbbu leen ñu dem ñu waxtaane li nga xam ne mooy Assemblée nationale. Ndax ñu ci bëri ci ñoom, 630 yi, defe naa gën saa gudd une vingtaine ñoo nekkoon assemblée, ñi ci des ñëpp député yu bees lañ. Donc baax na ñooñu ñu mun leen a tàggat ci nu mu gën a gaawee, ba bu ñu ubbee assemblée rek, ñoom dinañu xam déjà la ñu war a def ak nu ñu ko war a defee. Kon ñuy féliciter Ayib ci ak équipe yi mu liggéeyal yépp ci parti bi, waaye di féliciter également, di remercier ñi nga xam ne bàyyi nañu seen jot, bàyyi seen lépp, ñëw jàpp ci liggéey bi, andi seen xam-xam ak seen temps pour participer ci formation boobu. Doyen Mamadou Diallo ngi nii, juriste yaa ngi fi, ñoom maître Ndiaye, ñoom maître Mboup ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp ñëw nañu jàpp ci liggéey bi. Te jàpp naa ni ci li ma dégg fii, ñoom ñi nga xam ne ñoo bénéficier ci formation bi am nañ ci satisfaction bu baax. Kon lii buñ ko defee nag, li muy firndeel rek mooy wax Sénégalais ni Assemblée nationale moom, bu soobee Yàlla, bés ni ki tey dinañu xam lan mooy njëriñu Assemblée nationale ci réew mi. Mooy conception biñ ci amoon ni Assemblée nationale amul solo, amul njëriñ, dañ fa yóbbu ay nit di leen fay xaalis, di leen jox carburant, te kenn xamul lan mooy seen utilité ci réew mi. Loolu moom bis ni ki tey jeex na. Te parti bi dina fexe ba muy Assemblée nationale, muy beneen institution, li nga xam ni moo taxoon ñun ñu sonn ak di xeex, li taxoon ba Sénégal yu bari soobu ci xeex bi, ba ñenn ñi seen bakkan rot na ci, ñenn ñi seen liggéey yàqu na ci, ñenn ñi dugg nañ ci kaso. Saa su ne rek ci li ñuy def suba ba ngoon jot, ci li ñu Yàlla dénk, na méngoog loolu, parce que loolu rek mooy tax, noonu rek la ñu mën a delloo njukkal ñooñu. Loolu nag day doore ci Assemblée nationale, doore nañ ko ci pouvoir exécutif bi ñu koy rek léegi, teg ko ci jub, jubal ak jubbanti ci njiital président Bassirou Diomaye Faye. Waaye ñëpp xam nañ ni kuy gouverner, soo yoree pouvoir exécutif tam soxla nga Assemblée nationale, sinon dina xaw a jafe. Kon loolu dañ koy wéyale ci Assemblée nationale bi, mooy député bu ne saa su ne na càmbar boppam digganteem ak boromam, càmbar boppam digganteem ak projet bi, càmbar boppam digganteem ak Sénégalais yi, ba xool ndax lañ fa bëgg a def loo méngoo na ak liy yoon wala déet. Doo ko def parce que neex na Ousmane Sonko, loolu du cëru député. Dinañu am nag dynamique de groupe, waaye file groupe bi mi ngi méngoo projet bi, wasalaam. Bu ko nekkul, député bu ne war na mën a ni lii gisewu ma ko noonu, parce que gëwma ni luy defar la, dafay yàq. Mais surtout, surtout ñu dundal assemblée bi, assemblée boo xam ne lay jóge ci loi, jóge ci exécutif ñëw, moo ëpp 100 000 yoon li nga xam ne mooy jóge ci député yi. Loolu firnde la yenn saa yi ni assemblée bi liggéeyut. Te assemblée bi it dafa war a dimbale nguur gi. Bu dee ñoo bokk parti politique, assemblée dafa war a dimbale nguur gi. Mooy lépp loo xam ne cër bu ñu jox assemblée la, mun a def ay questions écrites, ay questions d'actualité pour leeral ay yenn mbir yi, pour soññaat yenn kilifa yi, muy ministre, muy directeur général, muy premier ministre. Loolu assemblée da ko war a def, doon rôle boo xam ne rôle bu permanent la. Tekkiwul da nga bëgg a yoole ki nga bokkal parti, waaye loolu moo tax ñu yóbbu la Assemblée nationale.
Te bu ko as député yi defee, dina tee, dina wàññi njaqare bi citoyen bi mën a am, parce que su citoyen bi amul information rek, mën nañ ko fabriquer wala ñu jëlee ko feneen. Mais si l'assemblée fonctionne correctement, dina am benn contradiction interne buy permettre nit ñi am la bonne information. Li ñu bëgg ci transparence, ñu am ko, parce que transparence bu amee rek, citoyen bi xelam dina dal. Te su xelam dalee ci nguur gi, lu ko nguur gi laaj mu fekk ko si. Soo gisee yu bari yu am suñu réew yi, mooy citoyen bi dafa jàpp ni nit ñi dañ leen di nax ba falu. Bu ñu faloo ba pare, tëj lépp, mu dekk benn boîte, ñoom xamuñu lu xew. Ñu naan leen milliards yi jaar na fi, nit ñi lekk nañu lii, nit ñi détourné nañu lii, jaay nañu pétrole bi, jaay nañu gaz bi. Mais tey Assemblée nationale bu meloon ni mu war a mel, coow bi ñu am ci pétrole ak gaz du fi am normalement. Te loolu yëpp ci seen rôle la. Kon bu ñu jàpp ni assemblée bi bokk na même coloration politique ak exécutif rek, day ñëw nekk assemblée boo xam ne tàccu la fi nekk ak nelaw ak yeewu. Sénégalais yi wóolu nañ leen ba yóbbu leen assemblée, nekkal leen fi sénégalais yi balaa ngeen fi nekkal Masamba ak Mademba. Bu dee nag ñun ñëpp fexe nañu, ka nekk exécutif, ka nekk législatif ak ka nekk feneen, bu ñu fexee ba ñoom ñëpp ñu nekkal fi sénégalais yi, defe naa ànd bi day yomb rek et dinañu am résultat yi ñu bëgg. Kon ñu ngi leen di féliciter yéen ñëpp ci seen élection.
Très bon discours de Ousmane Sonko, mu jëmale ko ci député yi ak li nekk seen taxawaay ak seen rôle ci Assemblée nationale. Député yi tàccoog Sambay Mbayaan ci doxalin gu waaye di.